عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen.
Mboolem murid yi, déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta, bu leen nelaween mboolem murid yi, déglu
Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ca Daaru Ndiaye, Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wër. Mbokki internet yi, mbokki talibé yi, ñu ngi leen siyaar ci turu Dieng Saala TV. Yéen ñi safoo Dieng Saala TV, ñu ngi fi tey ci Daaru Salaam ci kër Serigne Mandiaye Diop, nekk ci waañu kër Serigne Mandiaye Diop, taxaw ak soxna yi nga xamante ni ñooy jëriñu waa kër Serigne Mandiaye Diop. Ñu nekk ci liggéey bi, gis nañ fi tey ay taal fi ay mbana yu macha Allah yu bari lool, tawfeex, ndax dal bi nag boo gisee xam ne dalu xewal la. Ñu toog ak soxna si nga xamante ni moo jiitee jëwriñ di cuisine bi. Soxna si, ñu ngi lay siyaar, tur wi?
Maa ngi delloo ziar, soxna Wali Ñang.
Soxna Wali Ñang, yow yaa jiite waa cuisine.
Waaw, tey moom man lañ féetale wàllum togg gi, organisation bi, pour ñuy saytu kit yi, xool ñu liggéey yooyu daal, pour bëgg mu gën a ala dawme. Chaque année sax mu ala dawme, waaye ren moom dañoo bëgg mu doon spécial, incha Allah.
Spécial si. Waaw, gis nañu waañ bi, ñu gis mbana yi takku lool lool lool. Suñ bëggoon a xam li mu mbana yi ñaat la toll.
Ñun taal nañ tey 17 mbana ak ñaari mbanay soos yu fees dell. Waaw, fas yéene ko togg togg gu mucc ayib. Fas yéene daal kenn du ñëw ci màggal gi di ñàkk a lekk wala ngay ñàkk a naan. Waaw, ñu ngi sant sëriñ Amdi Diop nag bu baax a baax. Waa Daaru Xaddim bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen bëgge, ñu yàgg fi, yàgg ñoo jiite. Ndax ñun wax dëgg Yàlla ñoo ngi sant bu baax, ñeewuñu kenn ci sëriñam daal, ñoo ngi sant bu wér a wér.
Waaw, macha Allah. Kon liggéey bi nag loolu demee 17 mbana, ñaari di soos. Waaw, macha Allah. Léegi yow liggéey bi nan ngeen, waaw, maanaam nan ngeen nar a doxalee waañ bi? Maanaam am na heure bi leen jox pour yàq añ bi, wala amuleen heure bu yàq, bu ñëwee rek ngeen yàq?
Aha kay, ndax bu ñu jullee, bu góor ñi jullee tisbaar ba pare rek, ñu daal di defar bool yi, daal di defar, incha Allah, waaw.
Daal di joxe xéewal yi.
Waaw, joxe xéewal yi, joxe lépp rek. Waaw, yu sedd yeeg yëpp dañ koy daal di joxe. Bernde fas nañ yéene daal màggal gi ren moom macha Allah lay doon.
Kon soxna Wali Ñang, waaw, jërëjëf. Kooku mooy soxna Wali Ñang di jëwriñ soxna yi, moo doon jël ay kàddu. Macha Allah, kontaan nañ, jërë ngeen jëf soxna Wali. Kon Yàlla Yàlla def jàmm, jërë ngeen def. Dieng Saala TV, yéen ñi safoo site bu wër bi di Dieng Saala TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax, macha Allah, di leen kontaan, jaa ngeen jëf. Mbokki internet yi di safoo Dieng Saala TV, ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Tey ñu ngi fii Daaru Salaam ci kër Serigne Mandiaye Diop, ñu toggal jëwriñ ji, macha Allah. Jëwriñ, ñu ngi lay siyaar, tur wi?
Delloo ziar bu baax, Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall, ñu ñëw fii fekk la ci kër Sëñ Mandiaye Diop ci waañ bu mag bi. Ñu lan nga def ci waañ bi?
Waaw, waañ bi day moom ñun ñoo ko yor. Lépp loo xamante ni daal maanaam dinañ ko yittewoo ci màggal gi. Waaw, ñun ñu ngi ci. Muy café gi, muy bernde yi, añ beeg reer beeg yëpp. Waaw, bëgg mbokki taalibe yëpp daal yëg lan moo tax ñu doxal bis bi. Waaw, bis bi li tax maanaam mu jóg mooy bis bi nga xamante ne ci la sëñ Touba jóge woon ci tukki ba. Maam Cheikh Anta di ko ganale. Waaw, bis boobu daal la ñuy màggal ba suñu jël Yàlla tey jii. Waaw, kër sëñ Mandiaye Diop daal desuñu ci ginnaaw. Waaw.
Ah, gis nañ daal kër gi fees na dell ak ay doomu aadama ñi nga xamante dañuy ñëw ci màggal gi. Di gis nañ te mën yi takku na lool, yaakaar ngeen ne mën yi dara doy ci bis bi?
Waaw, am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar, ndax maanaam ma dañ defoon daaw doole nañ ko ren, ndax màggal moom dañ wax yokkute la. Waaw, moo tax fas yéene nañ daal at mu ñëw liñ defoon daaw ñu dolli ko. Waaw, ngir maanaam mbokki taalibe yi mën a yëg bis bu baax a baax a baax. Waaw, yu jooju yéene daal lañ am. Waaw.
Macha Allah, sëñ Abdou Karim Dieng kon moo def interview ci kër sëñ Amdi Diop ci waañ bu mag bi. Macha Allah, ñu lay kontaan di la jaajëfal. Waa Dieng Saala TV ñu ngi lay siyaare bu baax, jaajëf.
Ca kaw ca kanam ci lu baax.
Waaw. Loolu di ñaanal.
Waaw, maam koy ca kaw ca kanam rek ba ñu am ay télévision yu bëree bëri moom.
Macha Allah.
Waaw, di koy ñaanal PDG bi. Waaw, di sunu waay. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaanal daal.
Macha Allah.
Télévision bi ñu koy dégg ci télévision yu mag ya.
Macha Allah.
CNN wala France 24. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal moom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Bi jaay seen.
Jërëjëf sëñ Abdou Karim Dieng, jaa ngeen jëf. Bisimilah, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Suñu sang ba ca Daaru Ndiaye, ñoo ngi koy nuyu ziar bu baax, macha Allah. Ñoo ngi toog ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci kër sëñ Mandiaye Diop, ñu jiite cuisine bi ci góor Yàlla yi, macha Allah. Ñu toog ak ay jëwriñ ñëpp taxaw nii, ay jëwriñ lañ ci waañ bi, macha Allah. Jëwriñ, ñu ngi leen di ziar, tur wi?
Bàcc Sall.
Baye Bàcc Sall.
Waaw.
Yow yaa jiite jëwriñ cuisine bi?
Waaw, maa jiite cuisine bi, waaw, ci wàllu waañ, waaw.
Wàllu waañ mi nan ngeen koy saytoo?
Waaw, wàllu waañ wi xanaa saytu bi góorgóorlu rek te fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa, ndax liggéey Sëñ Tuubaa mooy li am solo. Laañu nag moom liggéey bi mett na, tar na, waaye nag dañ ci góorgóorlu rek, fexe defar bu mu baax rek. Li ndax liggéey sëñ moom yombut, waaye nag dañuy góorgóorlu rek.
Xëy liggéey gi liggéey bu baax a baax rek, maanaam wàllu añ beeg reer bi lépp daal suñu loxol nekk, ak suñu jëwriñ yi Adama Soare ak suñu Asmi daal mooy waañ bi daal mooy suñu liggéey daal.
Maanaam waañ bi daal ñun gis nañ tamit fekk nañ fi ay mbana yu bari te takku loolu, mais nag kër gi gis nañ ñu doon kër gu mag te gis nañ fi ay doomu aadama yu bari lool. Macha Allah, yaakaar nga ne xéwal gi ak mbana yi ni mu bari nii dana doy?
Waaw, incha Allah rabbi dana doy bu ma wet.
Sëñ bëggoon a xam ñaata mbana ngeen taal, mbana yi ci la ñaata limite la toll?
Mbana yi ñu ngi taal 16 mbana.
16 mbana.
Waaw. Ceeb bi di ñaar ñetti bërigo ak 20 kilo.
Ñetti bërigo ak 20 kilo.
Waaw. Waaw, ceeb bi waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, kon 20 mbana ak juróom benn ak ay bërigo ceeb yu bari, macha Allah. Mais gis nañ ne mbooloo mi daal tawfeex na, mais añ moom am na heure bu leen koy appal wala amul heure bu leen koy appal?
Maanaam añ bi moom heure bi ñu ko appal mooy chaque jour suñ jëlee tisbaar bu noppi rek ñu daal koy dënale. Boobu mooy heure bi moom, tisbaar suñ jëlee tisbaar rek ñu daal koy dënale, mooy heure bi. Waaw, mooy heure bi waaw.
Waaw, bëgg nañoo xam xayma gàtt yi fan la toll.
Waaw, gàtt yi mi ngi toll ci juróom, ñu ngi toll ci ñeenti nag ak benn gileem.
Ñeent nag ak benn gileem.
Waaw, benn gileem waaw.
Macha Allah.
Waaw, man nekk benn gileem.
Benn gileem.
Waaw, benn gileem waaw.
Mais liggéey waañ moom tàng na lool, ak tàngooru waañ mi nan ngeen koy dundee?
Waaw, tàng rek, waaye nag maanaam Sëñ Tuubaa jar na lu ne. Ndax ku xool Sëñ Tuubaa fa mu jaaroon fu ne, maanaam tàngoor yi waru laa jaaxal, ndax li ko may lii mooy tartar bu métti moo ko may lii ba mu ñëw gën si maam Cheikh Anta. Kon tàngoor yi waru na mën a jaaxal, ndax yàggut benn bis la gën gaa ñaari fan. Kon tàngoor yi moom du ñu jaaxal, xanaa dañuy liggéey sëñ bi, ku liggéey sëñ bi nag doy ko tàngoor, góorgóorlu rek liggéey sëñ bi waaw.
Jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi taxawal nag jëwriñ ji Serigne Dame Sall mu taxaw ak Serigne Saliou Gueye ak jëwriñ yu mag yi Abdourahmane, macha Allah, ñoo nekkoon jëwriñ cuisine bi. Waa site Dieng Saala TV ñoo fi ñëwoon tey di leen siyaar, macha Allah. Dina
Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Jaaraama maam Seex Anta, jaaraama, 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 jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Seex Sidi El Muxtaar, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Xandeer akub dërëm akub dinaar ñoo yam fa daam te du may nday naaru. Bamba kumal mooy day rasoolu, moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo. Wa xilaru xurujin kaalfin wurubaal fin xiimatan kuma fin. Muhammadun fardun yafaaxu tasniya wa faaxa jaman wala daa yaa muxliya. Sëriñ bi tam soo ko xiyaas mu yiis ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta, moo tax noone far ko randal ci sëriñ bi aslëf ci desam la ñu del Seex Anta, moo tax noone far ko randal. Ku doon saayir wër ñeent baatin, saayir balaa na taxaw am baatin. Ku doon saayir wër ñeent baatin, sayir balaa na taxaw am baatin. Ku rëbb day xiif ak a mar sax mbaa muy nangu mbaa du fetal lun taamu. Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm nin ba. Jaaraama, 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 jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan, yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan. Jibul Sëriñ Tuuba nuroowula kenn, Cheikh Sidi El Muxtaar nuroowula kenn. Gëm Yàlla, gëm yeneen ba, am sëriñ ba, moo tax nga gëm dogal ya atan yan ba. Gëmuk ndogal te aw ndigal fugraas ni la sëriñ bi def baraw farañse. Seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal, Cheikh Sidi El Muxtaar. Seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal, maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal. Te tawatoo kalaame waaw yaxma rijaal fa rajulu rajulu man yasbiru fi baliyatin wa niamin hajtata sabran jamilan bak yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Sabran jamilan bak yaa wakiilu maam Seex Anta borom Gaawaan yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Sabran jamilan bak yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Sabran jamilan bak yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Nattu yu rëy Booleeg bari jaloore, ànd ak guddu tànk lëmbal duloore. Yaa fi demoon ko naa kire ki kongo, fekk Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo. Seex Sidi El Muxtaar, maam Seex Anta borom Gaawaan, yaa fi demoon ko naa kire ki kongo, fekk Sëriñ Tuuba ne leen gongo. Yaa bari ay ndam, bari ay ndam te bari jaloore. Yaa bari ay ndam te bari jaloore. Yaa dem borom bu géeja rambu tuuri sina, yaa dem borom bu géeja rambu tuuri sina. Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Jaaraama maam Seex Anta, jaaraama, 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 jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Seex Sidi El Muxtaar, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Xandeer akub dërëm akub dinaar ñoo yam fa daam te du may nday naaru. Bamba kumal mooy day rasoolu, moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo. Wa xilaru xurujin kaalfin wurubaal fin xiimatan kuma fin muhammadun fardun yafaaxu tasniya wa faaxa jaman wala daa yaa muxliya. Sëriñ bi tam soo ko xiyaas mu yiis ko, te moom place boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi aslëf ciw desam la ñu del Seex Anta, moo tax noone far ko randal ci sëriñ bi aslëf ci desam la ñu del Seex Anta, moo tax noone far ko randal. Ku doon saayir wër ñedd baatin, saayir balaa mun a taxaw am baatin. Ku doon saayir wër ñedd baatin, sayir balaa na taxaw am baatin. Ku rëbb day xiif ak a mar sax mbaa muy nangu mbaa du fetal lun taamu. Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm nen ba. Jaaraama, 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 jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan, yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan, jëbal Sëriñ Tuuba, nuroowulaa kenn. Seex Sidi El Muxtaar nuroowulaa kenn. Gëm Yàlla, gëm yeneen ba, am sëriñ ba, moo tax nga gëm dogal ya atan yan ba. Gëmuk ndogal te aw ndigal fugraas ni la sëriñ bi def baraw farañse. Seen bu rëy bi dis na mboolem Sénégal. Seex Sidi El Muxtaar, seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal. Maam Seex Anta borom Gaawaan, seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal. Te tawatoo kalaame waaw yaxma rijaal fa rajulu rajulu man yasbiru fi baliyatin wa niamin hajtata sabran jamilan bak yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Sabran jamilan bak yaa wakiilu maam Seex Anta borom Gaawaan, yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Sabran jamilan bak yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Sabran jamilan bak yaa wakiilu yaa waalu rabbul arsi maa la woolu. Nattu yu rëy booleeg bari jaloore, ànd ak guddu tànk lëmbal duloore. Yaa fi demoon ko naa kire ki kongo, fekk Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo. Seex Sidi El Muxtaar, maam Seex Anta borom Gaawaan, yaa fi demoon ko naa kire ki kongo, fekk Sëriñ Tuuba ne leen gongo. Yaa bari ay ndam, bari ay ndam te bari jaloore. Yaa bari ay ndam te bari jaloore. Yaa dem borom bu géeja rambu tuuri sina, yaa dem borom bu géeja rambu tuuri sina. Jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Jaaraama maam Seex Anta, jaaraama, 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 jaaraama maam Seex Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Seex Sidi El Muxtaar, yaa taaru, yaa tabe te gëm yeneen ba. Xandeer.
Akub dërëm akub dinaar ñoo yam fa daam te du may day naaru. Bamba kumal mooy day rasoolu moo ñeme mooy kenn ku wecc mbooloo. Wa xilaru barujin kaalfin wurubaal fin xiimatan kuma fin muhammadun fardun yafaaxu tasniya wa faaxa jaman wala daa yaa muxle sëriñ bi tam soo ko xiyaas mu yiis ko te moom place.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbokki internet yi safoo Dieng Saala TV, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar bu baax, macha Allah, di leen kontaane. Waaw, tey ñu ngi fii ci Daaru Salaam ci kër Serigne Modou Mandiaye Diop, di waa kër Maam Cheikh Anta. Waaw, ñu toog ak tey jëriñ ñi nga xamante ni sët la ci waa kër Serigne Mandiaye Diop, muy Serigne Cheikh Abdou Diop, macha Allah. Serigne, ñu ngi leen nuyu te di la siyaar bu baax.
Ah, ñu ngi leen di leen nuyu te di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku, di ñaan sa borom defal ñu tawfiix bu baax a baax.
Macha Allah.
Di kontaan lool ci liggéey bi, di leen ñaan sa borom may leen ci ndam yu bare bare ak Sëñ Gaawaan.
Sang bi, ñu ngi lay siyaar. Ñu ñëw fay fekk ci màggal Daaru Salaam bi, site bi ñu naan Dieng Saala TV. Tey ñu bëggoon ñëw xam, ñu gis màggal gi, ñëw kër gi, kër Serigne Mandiaye Diop. Kër gi xumul lool, ñu dugg ci waañ ñu fekk fa ay berne yu takku lool lool lool. Lan moo sabab mbooloo mi ñëw fii tey ci kër Serigne Mandiaye Diop?
Waaw, loolu de ñu ngi ci daañu sawar a wax lool, ndax luñ xam la, ndax kër moom boo fa juddoo ñu nett leen ne leen nga fay ko, da nga ci sawar a wax. Jéggalu nag di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Sëñ Muntaxa mi nga xam mooy xalifa général ku lu murit, di ko siyaar bu baax. Waaye di siyaare sëñ Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa Maam Cheikh Anta ak sëñ Abo mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mudu Maamun. Di siyaare sëñ Alaaji Mandiaye Diop mi nga xam ne bàyyam lañ ko tuddee, mooy xalifa sëñ Mandiaye Diop, ak sëriñ Fallou Diop mi xalifa sëñ Cheikh Gass, ak sëñ Mout Soda ak sëñ Amdi Diop mi sama xalifa di sama kilifa, di ko ñaanal sama borom yàgg ko fi lool. Waaw, kër gi nag bu fekkee ni mu mel ni ku xam kër gi du la bett, ndax boo nee Sëñ Tuubaa ne Seera Faal, boo nee sëñ Gaawaan naan sëñ Mandiaye Diop, lépp lu mas a ànd ñoo ko ànd. Ndax sëñ Mandiaye Diop bi sëñ Tuubaa nekkee ci tukki géej gi, ñett ña ko gis bokk sëñ Mandiaye Diop bokk na ci ak sëñ Gaawaan. Ndax sëñ Mandiaye Diop ba Sëñ Gaawaan di dem Gabon, sëñ Mandiaye Diop la àndaloon, ba muy dem Màkka moom la àndal, ak ànd yu fasante ko. Kon yaakaar naa kër gi bu melee nii du bett kenn. Kër gi nag daa doon kër goo xam ne ay taalibe lañ. Sëñ Gaawaan def na leen li leen defal, ñoom ay taalibe lañ. Moo tax yu baree bari, yëngu yu baree bari doo leen ci dégg. Waaye kër gi moom li lépp am, cër bi ñëpp am, Sëñ Tuubaa lañ ci am. Wax dëgg, waaye nag dañuy dox doxinu taalibe. Moo tax ñuy sant taalibe yëpp, ndax taalibe yi nangoo ànd ak ñoom ci leen Sëñ Tuubaa defal. Ku mel ni Cheikh Sëñ Bassirou Ndiaye mii ak mboole ñu ngi ko àndal ñëpp, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Waaw, moo tax comme que Sëñ Tuubaa dana woon màggal gii rek la fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Màggal Tuubaa du ko santaane woon, waaye màggal gi dañ ko def ci kanamam. Bu doon farta danaa kon màggal gi mooy farta. Lu ci waay, lu ci ab taalibe def nag doo ko rëcc moom, lu ci ab taalibe def doo ko rëcc. Moo tax ñaq lu ci waay ñaq na naa xam ne Sëñ Gaawaan dana la ko fay. Di ñaan sama borom defal ñu tawfiix bu baax, di siyaare sëñ Cheikhouna Touré mii nga xam ne kenn gënu ko yee ci kër gi, ndax surtout maam Cheikh Anta la, surtout El Hadj Mor Faty Touré la. Di ko ñaan mu yàgg lool. Këram a ngi fii, waaye wax dëgg Yàlla daa bàyyi lépp ne doonte 30 minutes danaa ko fi am sax siyaare si. Di sama wóolare, di sama xarit, di ko ñaanal bu baax sama borom yàgg ko fi lool. Doomi sëñ Ahmad Touré mi nga xam ne mooy faral def émission yu neex yooyu ci Al Mouridiyyah, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem kër gi, ki gën a mag ba ki gën a ndaw. Lii lépp nag ak yaatal rek la. Bu fekkoon ne mën nañ ko, kër gi lu fi nit lekk ñoo ko jox, nag bu ñu fi rey suñu xaalis lay jógee. Kon bu ñu ko taalibe defalee, dañ leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal sama borom defal leen ci tawfeex bu baax a baax. Di sant bu baax ci lii, di ñaanal site bi di Dieng Saala TV, sama borom yëkkati ko ba mu raw RTS la ñuy wax, ndax Sénégal moom RTS fi sut. Kon danaa ba mu raw RTS, waaye ba mu raw TFM. Sama borom defal leen ci ndam bu baax a baax a baax. Li ngeen ci bëgg lépp sama borom dimbali leen ba ngeen yeggal ko ci barke Sëñ Gaawaan. Di bëgg loolu, ndax lii rek ak yaatal màggal gi la. Am na ñoo xam ne mënuñoo ñëw, buñ gisee lii de seen da leen bëgg, ndax dañuy mel ni ñëw nañ. Ñu ngi bëgg ci loolu bu baax, di leen ñaan sama borom defal leen tawfeex bu baax a baax.
Ñu gis sang bi taalibe yi ñu ak soppi yi yëpp, ñu gis soppi yi toog di jàng alxuraan, ñii di jàng ay xasida, ñu gis ñi nga xamante ni ñoo doon ay taalibe nekk ci biir kër gi, nekk ci waañ bi ak liggéey bi. Lan nga leen soññaat ak ñi nga xamante ne ñoo di ay murit bëgg doon ay taalibe yu mel ni seen taalibe yi?
Waaw, kër gi de moom bu fi ñëwoon, loo fa waay mën a gis, mën nga ci def commentaire ba mu des koy jàng alxuraan. Ndax ñi fi nekk kër gi kër daara la, ndax Daaru Xadim ba nga xam ne mooy dëkk Sëñ Mandiaye Diop, juróomi daara nga fa. Touba gi juróomi daara yoo xam ne sët Sëñ Mandiaye Diop ñoo ko yor, ñu ngi fi. Li ma xam si sët Sëñ Mandiaye Diop yoo xam ne jàng na alxuraan ba bind ko nag, mënuma koo lim. Ñi jàng alxuraan ba bind ko mënuma koo lim. Kër gi moom daara la, moo tax boo fi gisee koy jàng alxuraan moom daana ko bett kenn. Waaye nag lii mooy li Sëñ Tuubaa digle woon, mooy li Yonent bi digle woon, mooy li Sëñ Gaawaan digle. Ab donga, ab taalibe bi li nga koy digal mooy na góorgóorlu ci jàng xam ay fartam, waaye na góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Bu ko defee rek sama borom dana ko dimbale bu baax a baax, ci lépp lu mu sàkku dana ko am amin wér. Barke Sëñ Gaawaan mooy lu baax nag boo ko bëggee doo am foo ko yemale.
Lii day lu baax rek, lu yaatu rek, di ñaan sa Borom defal leen tawfeex bu baax a baax, barke Sëriñ Tuubaa Seex Faal.
Kon jërë ngeen jëf mbokki internet yi safoo Dieng Saala TV. Tey ñu ñëwoon fii ci Daaru Salaam ci kër sëñ Mandiaye Diop, ñu toog ak sëtam di sëriñ Cheikh Abdou Diop mu baax mu sell mi. Waaw, kon sëñ bi ñu jàng alxuraan, sang bi ñu ngi lay siyaar la si Cheikh na Touré, macha Allah, lan nga mën a soññewaat ci taalibe ak lan nga mën a wax ci màggal gi?
Waaw, moom de mi leen nuyoo ba noppi siyaar leen. Wax ji moom mel na ne sëñ Cheikh da waxoon na lépp. Fii moom ku fi ñëw rek dara warul fee yëkkati lu may fàttaliku jàmbaar gi rek di Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Te ku ne xamoon na am nekkinam ba mu fi nekk ci Cheikh Khadim, mu ne woon koo xam ne ku amoon tawfeex la, amoon dara yu bari bari nag lamboo ko, waaye lépp da koo jaay jënd ko taalibe. Kon loolu rek lañu war a soññi taalibe yi, tàmbale ko sama bopp itam. Ngir dañ daan wax naan sëñ bi daan wax naan Cheikh Anta ba may topp sax moom xummoon la mu toppee, ngir boobu fekk sëñ bi wooteegu te Cheikh Anta itam boo fekk na ñi ngi seen kër waajur mel na le. Waaw, neen bu sëñ Musaa dem sax yoru fasam, Cheikh Anta daana jàpp ci genn fas wi topp ci ginnaaw, kon yàgg na nga taxaw. Kon loolu tawfeex la ci sëñ bi ba waral ne li waral màggal gi tey rek, bi sëñ bi jógee ci géej gi ñëpp da ko namm tàqamte ko, mu ñëw def fi nganam gi fii. Loolu day firnde la tawfeex la ci sëñ bi ak dëkkam bii rek nga xam ne sëñ moom ñëkk sanc moom ko boppam, mayaatu ko boole ko mbooloo ma fa newoon ñëpp. Dëkk bi sëñ bi fonk na ko lool, ndax ay ndaw yu mag fi lañ gën a àdduna, Cheikh Amadou Moussa, Cheikh Amadou Fadal, waaye teewul lépp mu jaaxal borom Maam Cheikh Anta. Kon day mel ne rek am na ab cër ci sëñ bi. Loolu lépp la ko mel ak teel bi képp la. Kon teel bi googu rek ci lañu soññi ne xam ne mooy jëriñ ci sëñ bi, waaye da leneen jëriñu ci sëñ bi. Waaw, fii nag boo gisee ñu ñëw fi, sëñ Cheikh Abdou mi day suñu mbokk wëllëre, di suñu mbokk lépp, ndax ñoo bokk Maam Cheikh Anta. Biñ xamee yeggu dëgg-dëgg, waaye jaxasoo gi ñu jaxasoo moom yéeme na. La ko war na jukkoom rek tax maa ngi ñëw fii kër si Mour Fati gi, ndax ku ne xamoon diggan si Mour Fati ak Maam Cheikh Anta, waaye ku ne xamoon diggan si Mour Fati ak sëñ Balla itam. Ñoom ñaar si sëñ bi lañ joxoon, sëñ bi moo lañ joxoon Maam Cheikh Anta, ba waraloon si Mour Fati bi sëñ Maam Cheikh Anta bi fi bàyyeekoo rek, li ñuy wax taxaw lépp gannaaw moo ko defal sëñ Balla. Moom itam si Mour Fati ba sëñ Maam Cheikh Anta bàyyi woon na xool xel lool ba doomam la gënoon jox ko. Kon jaxasoo bi yàgg na. Kon daa ne woon moom Daaru Salaam la, man Daaru Salaam laa, ba noppi suñu borom boole waat ñu, moo waral sama teewaay. Waaw, li may soññee daal mooy ñu gën a sax ci njub rek, loolu rek la, du leneen, maam nekk ci njub rek. Ndax moom li ma ko xamee ci yiw laa xamee, ndax alxuraan laa xamee mu di ko jàngale, santeeg man ma ne woon ci barab boobu di ko jàngale. Kon loolu day mel ni si maam ci lañ newoon rek, ñu xamante ci. Kon ànd mën naa mën a rafet, moo tax moo waral lii ma ñëw ci këram nii tey. Waaw, di santaat ñëpp bu baax, di leen sant yéen, damaa mënut wax waaye tubaarkalla.
Jërëjëf sang bi, jërëjëf, macha Allah. Kon mbokk internet yi nga xamante ne safoo site bi ni Dieng Saala TV, macha Allah. Kon sang bi nga def ñaan rek ñu yeewee ko ba jenn jamono, macha Allah.
Defal yaa yor alxuraan.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou, suñu sang ba ci Daaru Ndiaye, yàlla fi yàgg lool te ànd ko wér. Mbokku internet yi safoo Dieng Saala TV, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey ñu ngi fii Daaru Salaam ci kër Serigne Mandiaye Diop, togg ak sëtam bi jëriñ ji Serigne Amdi Diop mi nga xamante ni moo yor kaddu waa kër Serigne Mandiaye Diop gi yëpp. Ndax ba ñu demee ci kilifa gu ñu demee loolu la ñuy wax, mu mel ni kon kër gi yëpp ci loxoom lañ ko teg, macha Allah. Sang bi ñu ngi lay siyaare Diop.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mamadou Bassir, ñu ngi leen di delloo nuyu bi te di leen siyaar bu baax, di nuyu mboolem ñi nga ànd liggéey bi ñëpp. Waaw, tubaarkalla.
Waaw, ginnaaw bi sëñ bi nuyoo bu pare, sang bi ñu gis ñëw ci kër gi màggal gi, ñu maa gis fi mbooloo mu takk loolu, macha Allah. Ñu bëggoon a xam sëñ Mandiaye Diop ak maam Cheikh Anta, lan moo dox seen diggante ba maam Cheikh sëñ Mandiaye Diop am cër bu rëy bi fii ci Daaru Salaam.
Waaw, tubaarkalla, sëriñ fa sëñ bi loolu lu yomb a waxtaane la, ndax sëriñ Mandiaye Diop cër bi mu am ci sëñ Gaawaan cër la boo xam ne nii Sëriñ Touba moo ko def. Sëñ Touba moo boole sëñ Mandiaye Diop ak sëñ Gaawaan, te booleeg sëñ Touba nag du doon lu tuuti, du doon lu woyof. Boole yu bare bari yoo xam ne seq nañ ko, waaye li ci gën a tënku nga xam ne moom lañ ci gën a jàpp mooy keroog bi borom Gaawaan dem Gabon ànd ak sëñ Mandiaye, bi mu demee bañ gisee ak sëñ Touba, keroog la sëñ Touba yëkkati loxol borom Gaawaan teg ci loxol sëñ Mandiaye Diop, yëkkati loxol sëñ Mandiaye Diop teg ci loxol borom Gaawaan. Kenn ku ne itam mu xamal la sa morom ne la boole naa leen, lu ngeen di defate na ngeen ko seq. Kon nag bu Yàlla dogalee ñuy màggal màggalu Daaru Salaam, te màggal gi itam li ko sabab mooy nganaleeg sëñ Touba bi mu jógee Gabon, te ñoom ñaar ñu àndoon dem Gabon. Biñ demoo Gabon itam sababu si ñibbisi sa am na luñ ci xawoon biñ laataan ñëw. Kon bu ñuy ganale sëñ Touba Daaru Salaam, sëñ Mandiaye Diop war na caa amub cër. Waaw, loolu moo waral Mboolem ñi nga xam moom la ko sëñ Tuubaa booleel ci barke borom Gaawaan, ñëpp ngi ci kër gi tey ñuy màggal màggal gi.
Roy ci jikko yi, ndax fi mu ne réew mi métti na te ndaw ñi dañ leen a war a jàngal, war leen a tàggat. Yan kàddu ngay jam ndaw ñi pour ñu mën koo jaar ci ba boo ëllëgee mu tase maam Cheikh Anta Mbacké doon gàlle doon gàccaay?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, loolu day moom lu ko mat la, ndax jamono ju ne ki fi nekk nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, waxtu wu ne li muy nekk rek mooy dara. Li nga xam ne nag Yàlla dogal na moom nu war cee nekk, ndaw ñi ak mag ñi sax nag, li ñu war a nekk mooy delloo si démb. Li waraloon sëñ Gaawaan jox Alaaji Mën Njaay Jóob ab cër, cër bi mu fonk ko ba am ci lii mu ci am, ba nun ñëpp ñu daje fi. Li nu fi dajale lenn rek la, mooy ku liggéeyal Yàlla ba am barke, ñu sàkkuwaat ci barke boobu moo fa dajale mbooloo mépp. Mbooloo mi nga fi gis muy kër gi ak geneen kër gu mën a doon ci biir Daaru Salaam ak fu ngeen mën a dégg ci yoonu murit mbaa këri lislaam yi ci réew mi yëpp, li nga xam ne nii moo fa dajale nit ñi mooy kenn nit koo xam ne ni dafa joxoon boppam boroomam, liggéeyal Yàlla ba am barke. Nit ñi nag wëlbatiku barke boobee tax ñu daw jëm ci kër googee, ndax kër yëpp defuñu noonu. Kon kër guñ daw jëm am lu tax ñu dem fa jëm. La tax ñu daw jëm foofu nag, kooka daa takkoon liggam jox ba boromam boppam, boromam itam defal ko lu ko nit ñi yaakaare. Kon ñun ñëpp li ñu war a def mooy takk suñu digg nag jëm ci suñu borom. Loolu muy ndaw muy mag moom, loolu moom mooy li ñu war.
Dañoo gis maam Cheikh Anta Mbacké bi muy am 28 at ci la toppoon ak Serigne Touba ba am ci ndigal, am ci kër, am ci baat, di ci atte adduna ak alaxira. Nu gis léegi ndaw ñi ku ci am 28 at yaa ngay dëgmal addina, di dëgmal alal, di dëgmal say bokk, fab sax sab xalifa di dal ci kawam, wala sa mag di wax nga di ko sànni loxo, te miinuñu ko woon ñàkki teggin yooyu ci yoonu murit. Te site internet baa ngi fi di dox doxin woo xam te ne miinuñu ko ci yoonu murit, te kenn musuta jam yoonu murit ci lislaam, kenn musu koo jam ci aada ak cosaan, kenn musu koo jam ci wàlluk addina ak alaxira, ndax booba ndaw ñi dañoo newoon nër. Te léegi ndaw ñi technologique ak tubaab bi di xëccoog sëñ Tuubaa ba léegi, te dafa nar a am ndam ci suñ kaw, te mu naqari na lool nun waa média yi.
Waaw, loolu li ko def mooy li ma la waxoon, dañoo fob démb sànni, bëgg a fob tey teg ci sunu kanam, te du mën a ne. La sëñ bi ne woon du ni du na doon mukk ba adduna di tukki. Fi sëñ bi ne woon fa la itam fa lay doon ba adduna di tukki. Nun nag li ñu bëgg a def mooy dañoo bëgg ne sëñ bi du ni ba noppi bëgg a ànd ak sëñ bi, te loolu du mën a nekk, ndax sëriñ bi dafa ñëw fekk lislaam fi la ko fekkoon. Ay sëñ Tuubaa amul lu mu dolli ci lislaam, amul lu mu dolli ci diine, amul lu sëñ Tuubaa dafa rafetal la defaat. Bi mu ñëwee nii fekk nii jamono jëm fi jamono jëm fi la fekk, fi la sëñ Tuubaa fekkoon jamono, dindi ko, sonn ci lim ci sonn ba jamono nit ñi gëmaat Yàlla, toppaat Yàlla, wóoluwaat Yàlla, di wut Yàlla. Nit ñi Yàlla lañ daan wut. Bi fi sëñ bi nekk ba ni mu fi jóge ba mboolem mag ñi fi mas a jaar ñëpp, nit ñi Yàlla lañ daan wut ci ñoom. Léegi nag ni nga ko waxee, maanaam saytaane mooy média, mooy tubaab bi, mooy nit ñi nga xam ne nii dañuy yàq diine. Ñoo ñëpp nag lii seen bëgg-bëgg mooy dañoo bëgg a woyofal diine ba am ba ñu am diine ci kaw ak woyofal, te mënta ne. Fa sëñ bi jaaroon ay mag ña jaar fa, foofa mooy yoon wa. Ku fa jaarut it nag feneen nga jaar, waaye jaaru ci yoon wa. La daan mayee dara démb daal moo koy maye tey jii. Bu fekkee ne Yàlla dogal nañu mën koo am, fa lillaahi alhamdu. Buñ ko mënta am nag, nun ci liñ nekk nga xam ne ci lañ nekk fi ne nii mooy di dund barke. Barke nag moom dum sàq bay jeex, waaye nag dund barke nag taxul na am barke moom. Nun ñi dañuy dund barke waaye nag amuñu barke, ndax ku am barke boo fi jógee la nga nekkoon day mën a continuer. Waaye mboolem li nga fi gis ñu di ko yëngal mooy la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon rek, dara dolli koo gu ci. Yoon wii kenn demagul Casamance toj ko di dugalaat ay nit ñu tuubagutoon ci yoon wi. Nit ñi juddoo ci yoon wi, yaroo ci yoon, di juddoo waat di màggaat, ñoo doon taalibe yi ba tey. Kon yo dolli ko yoon wi daanaka la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon rek moo fi nekk ba tey. Kon nag li am solo mooy naka sëñ Tuubaa tërale woon muy ak tarbiya. Tarbiya googee ñu bàyyi nag, loolu daal nag ñàkk tarbiya nu ko teg.
Jërëjëf sëñ Amdi Diop. Nii la kër gi baaxoo defee, nii la doomi soxna baaxoo di waxee, nii la mag mu ñu yar baaxoo defee, nii la ñu alxuraan joxoñ. Te alxuraan dafa wax ne sëyub jigéen ak mbojum dugub akum nawet, képp ku ko fekk la nga ci wax lu wér la, ndax boo nu dellootoo ci démb ak bërki démb dafay neex lool ci sunu xol. Waaye sunu kàddu gu mujj nag mooy naka la ñuy mën a def nag ba xol yi ak xel yëpp nekk ci njàng, ndax am réew njàng ko yor akub xam-xam, te fi mu ne réew mi dafa tumuranke njàng ak xam-xam. Njàng ak xam-xam mooy sunu laaj bu mujj.
Waaw, jàng ab xam-xam, jàng mooy tax a xam, xam-xam mooy tax a mën a jëf lus xam. Waaye nag léegi ba tey ñu ngi duggaat ci yàqu-yàqu jamono. Mag ñi dañ daan xam lu tuuti di ko jëfee, ñun ñu xam lu bari lool ne ko tegg fee. Maanaam xam-xam nag bari gi amul solo, jëfe gi moo am solo. Bu fekkee ne Yàlla dafa dogal xam-xam bi lu mu mën a bari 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 dañ ciy wut adduna ak di ci werante ak di ci teesante ak di ci weddi sunuy mag, loolu du xam-xam. Lan mooy xam-xam? Xam-xam mooy nit koo xam ne day jaamu Yàlla te wut fa muy teg ak jaamu Yàlla, mu jàng ba xam loola njëkk. La ca toog la ca tege mu xam nu ñuy liggéeyee ci am réew, Liggéey bu lew. La ca teg itam mooy bu amee lu lew mu xam fu mu koy def defeen wu wóor. Loolu mooy njàng ak xam. Waaye xam-xamu kese moom bari na, ndax gone yi léegi ñoo gën a xam mag ñi ci li ñuy tudde xam-xam. Téere yu bari jàng ko ak mën a làkk ak ya ci aju, gone yee ko gën a xam mag ñi. Waaye mag ñaa gën gone yi. Mag ñaa gën gone yi. Li tax mag ñi gën gone yi nag, mag ñi lañ xamoon lu mu tuut tuut dañ ko daan jëfe ñoom. Gone yi nag mën nañoo xam lu bari te duñ ko jëfe. Li ko waral nag mooy tarbiya moo amatul. Xam nga boo fekkee ne da ngaa jàng ba jeexal kayit yi te tarbiya wuñ la, maanaam mi ngi mel ni fas woo xam ne da nga ko wuddu bam rafet mën a bajantu te tàggatoo ko. Boo ko tàggatul, boo ko takkee war na moo xam daal kii tàggatuñ ko. Ñàkk a tàggat googu nag mooy ñàkk a tarbiya. Tarbiya la Sëñ Tuubaa andi woon ci yoon wi. Tarbiya itam léegi maanaam def ni ñuy tarbiya, sëriñ si fekk si nañ nit ñi ci ni ñuy tarbiya ba tarbiya yàqu. Ndax tarbiya da nga daan fob nit yóbbu ci àll ba fu kenn nekkut, jéem ko faa defaree. Biñ demee nag ba adduna indi ñu ne léegi maanaam tumuranke geeg nangam nangam, ñuy jéem a xaj-xajal noonu tarbiya gi ci biir dëkk bi. Loolu nag indi nañu jafe-jafe, ndax Sëñ Tuubaa daawu ko defee noonu. Sëñ Tuubaa da daan def fu ko nit ñi fekk mu bàyyi fi nit ñi, dem ci àll ba dajalewaat fi nit ñi defaraat, bala ko nit ñi fekk mu demaat feneen. Nun nag bi nu coow li jàppee, nga xam Sëñ Tuubaa faale wutoon coow, noonu bi nu coow li jàppee dañ nekkoon léegi nañ fekk ci nit ñi, jéem a tarbiya ci biir dëkk bi, tarbiya ci biir mbooloo mi. Bu ko defee loo xëy defar mu ngoonee mu xëy yàqu, mbaa nga defar ba defee ne defaru na fekk ne yàqu na bu yàgg téegoo ko. Waaw, loolu mënu dal noonu. Waaw.
Toog ak ki sëñ Amdi Diop, macha Allah, laaj sang bi ñu ñëw ci kër gi gis ay jànkatu alxuraan toog nii, jànkatu xasida, ñu gis dongo yi nga xamante ni say taalibe lañ nekk ci waañ bi, ñu gis ñu daal fi ay mbane yu limu lool, ñu gis kër gi macha Allah fees de la doomu aadama. Lan la sëñ Mandiaye Diop liggéeyal moom Cheikh Anta ba tey am fay gi am ci moom?
Waaw, lim liggéeyal sëñ Gaawaan ci kaw ndigalul sëñ Touba mooy topp ko, gëm ko, yaakaar ko, wóolu ko, def ko muy léppam. Ndax sëñ Mandiaye Diop, sëñ Gaawaan 4 at lañ wax ne moom la ko magee. Kon magewu ko lu bari lu ñuy mën a wax, waaye toppe woon na ko noo xam ne boo ko gisee da ngay defee ne ku nit ku mage nit 20 at mbaa 30 at la. Waaye ñoom sëñ Touba moo leen ñoroon ba tax fu leen sëñ Touba joxoñ xaalatuñ fa lu dul sëriñ bi. Lim liggéeyal sëñ Touba nag mëni su ta wax lépp, waaye moom dafa doonoon koo xam ne sëñ Touba daa doyloo woon am xelam. Lu sëñ Touba doyloo nag doy na. Bi sëñ Touba doyloo am xelam nag boole koog borom Gaawaan, xamal ko ne ko lépp looy defati na ngeen ci waxtaan te diisoo ci. Mu féete sëñ Gaawaan foofu, lépp lu ñuy defati mbaa mu di ko wax ba sëñ Gaawaan tàmbalee ba nim noppee, fu mas a nekk nekk na fa ak moom. 40 at yuñ xam yoo xam ne fu sëñ Gaawaan mas a nekk, sëñ Mandiaye Diop nekk na fa ak moom, loolu moom xam nañ ko. Loolu nag moo waral mbooloo mi nga xam ne seeni baay ak seeni maam ñoo ko toppoon, wëlbatiku tey bisu borom Gaawaan bii mu ci ganale sëñ Touba, ñu di ci fàttaliku loola, ñu daje ci kër gi di fi sant nu itam sëñ Touba ci dikkaat gi, ndax dikkaat gi nun mooy sunu cant nun.
Waaw, kon sëñ Amdi Diop moo doon yëkkati kàddu yooyu di leeral ci diggante maam Cheikh Anta ak sëñ Mandiaye Diop. Sang bi, kon lan ngay lancé appel ci bëgg taalibe, wax la xamal leen lan mooy màggal ak ku màggal ku fi ñëw nan nga war a meloo ak nan nga war a doxee ba nga mën a am ci xéewal yi nga xamante ne moo nekk ci màggal gi.
Waaw, màggal day ni ko sëñ bi diglee, sëñ Gaawaan bi sëñ Touba ñëwee dafa woo jànkati alxuraan yi ne dafa bëgg ñu jàngal ko limub ati sëñ Touba ca yooyu jamono, jàngal ko limub saari alxuraan yi ci ay kamil. Booba daar yi demee gud nii, mu woote njaareem ak fu fi mag ñi taal yu mag yëpp ñu woo leen, ñu daje Daaru Salaam, def ko bis ba bis ba dellu si. Saa suñ xëyee di jàng alxuraan ba ngoon ñu ñaan ba bis ba dellu si. Bis bu mag ba nag sëñ Gaawaan soog a màggal màggal gi nii ñu ko xamee, moo waral màggal gii. Ba fii may waxee yow, bu desee 5 fan, daara yi ci Touba ak mboolem fu daara nekk, rawatina daara yi ci aju ci kër borom Gaawaan, dañuy daje Daaru Salaam 5 fan yi dañ koy màggal. Bis bu set boo fi ñëwee ak màggal la, li ci war ci ay xéewal sëñ bi da koy def ba niñ agsee fii tey ci bis bi ñu di ko màggal. Kon loolu moo ci jiitu. La ca dolli ko muy jàng alxuraan ak xasida. Ndegi nag mbooloo mi bari na ba xëy na tàqale gi nga xam ne jamonoy sëriñ bi dañ daan tàqale góor ñi ak jigéen ñi di sàmmonte ak yu baree bari. Xëy na léegi mbooloo mu bari mi tax na mënatut a nekk, waaye Pastef boo amee loolu suñu borom mën nu caa suturaal ci buñ amee Pastef kenn ku ne nekk ca la nga war a nekk, ñu bay moytu li nga xam ne des koy bañ ci lu dul màggal ñu di ko def ci biir màggal. Loolu ku ko def mi ngi mel ni foo xam ne dañ fay tere ku saaga nga dóor fa. Kon buñ la jàppee lañ lay def dana ëpp. Mooy war mooy loolu mooy tekki nekk ci ak màggal ba noppi dafa def lu wuuteeg lu ak borom màggal bëgg. Ñaareel ba itam nii ñu ko miine ci jamono ji nga xam ne dañuy fob yëf yi teg ko ci sunu làmmiñ, Pastef boo xam ne da nga ñeme ngaa wax ne sax wax ju kawe ju rëy joo xam ne làmmiñ ñemewu koo laal, nga ñemee ko wax ba noppi te yow sëñ bi jëralu la sonn Jërulu la topp Yàlla, jërulu la topp sa diine, jërulu la ñàkk sa alal. Waaye bu ñuy wax ci Sëñ Tuubaa, ñeme nga caa wax loo xam ne ku ko dégg day ne sax kii du jullit. Loolu itam yàqu yàqu seytaane la. La ca dolliku muy ñàkk positif. Ñàkk positif nag baaxul ci dara moom. Ñàkk positif mooy nekk ci coow lii di baagante dem ak dikk, takk sa laxasaay, te it defoo fa lenn loo xam ne lu amal diine njariñ la. Loolu itam du ak màggal. Màggal daal mooy jaamu Yàlla, mbooloo mu daje di jaamu Yàlla, di jàng alquran, di jàng xasida, di sikar, ñi mën a bernde di bernde. Bernde yi nag bari na ci ñoom moom, ñi sant ñi Njaay, bernde yi dong lañ def ne moo di màggal. Waaye bernde moom da cee bokk rek, ndax Sëñ Gaawaan dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa moom alquran ji lañ koy bernde la, bernde yi ñu def ko di ko bernde la ñu doon jàng alxuraan. Loolu moo waral màggal gi. Waaw kay, waaw.
Macha Allah. Kon ñu tey ñëw kër sëñ Mandiaye Diop, di waa kër sëriñ Amdi, macha Allah, mu yor kàddu waa kër sëriñ Mandiaye Diop gi yëpp. Kooku doon wax mooy sëriñ Amdi Diop, macha Allah. Kon sang bi, Dieng Saala TV moo leen nuyu di la siyaar, di sàkku ci yow ñaan, macha Allah, nga ñaan ñu ñu yeewee ko ba beneen jamono, incha Allah.
Ok, jërëjëf, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yal na Yàlla boole nu suturaal. Barke sëñ Gaawaan. Yaa rabbi yassir lana.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf Diop, macha Allah.
نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.